بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallim ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasrana minhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara te di leen wax ne dellu siwaat nañ ci émission bu am solo bi nga xam ne mu lañ tuddee Kàddu Daara yi. Ñu ciy ànd ak yéen ba tey. Ñu ngi fii ci Touba, ñëw ci, macha Allah, dëkk bu am solo bi nga xam ne fii la ñu fekk tey Serigne Mbacke Diagne, fii ci Ndaamaatu, ci daara ju am solo bi nga xam ne fi la nekk di jàngale Alquranu Karim, te ñu déggale ko, ñu dégg ko ci njàngalem Alquranu Karim boobu ba léegi mu ci taxaw taxawaay bu am solo. Ñu ñëw nag tey ci daara ji ngir fas yéene fii ànd ak yéen lépp loo xam ne itam taataan nañ ko fii ci biir daara ji rek, incha Allahu rabbi fas yéene nañ leen ko wan. Kon xam naa dañuy ànd ak sëñ góor rek, ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen seetaan télévision Mafatihul Bichri, dugg ci biir daara ji, seetu suñu papa ji nga xam ne moom lañ fi fekk. Su ko defee mu digtal ñu li nga xam ne moo xew ci biir daara ji. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Ndaamaatu, ci daara ji nga xam ne suñu papa Cheikhul Khadim Mbacke Diagne moom moo ko yore, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Diagne. Macha Allah, xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu télévision bi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri ci émission Kaddu Daara yi.
Yéen bokki jullit yi ñuy dégloo ko seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man Sëriñ Mbacke Diagne laa tudd, ñenn ñi di ma wooxee Mbacke Diagne, waaye sëñ bu mag bi lañ ma tuddee. Fi ma jàngee alxuraan nit mooy biir kër sëñ Fallu, fi laa dale alxuraan. Ci jan daara laa nekkoon ci biir kër sëñ Fallu, muy daayira sëñ Bousso Yilimaan. Kan moo ma njëkk a dalal? Ku ñuy wax Fallu Jóob, muy dëkkoon Saalum, Saalum Saalum la woon. Bañ fa bàyyeekoo it, ku ñuy wax sëñ Mahmoudan Guèye, moo ndeyam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay, moo ma doon jàngal. Ñu sanc Xaayra, muy dëkkab sëñ Modou Bousso Dieng. Ba ñuy sanc Xaayra nag 1957 wala 58, foofu lañ ko sancee. Booba it ñetti kër yee fa ne, muy kër sëñ Modou Bousso Dieng ak sun daara, muy daaray sëñ Mahmoudan Guèye ak ku ñuy wax sëñ Mama Bey. Leneen lu ko fa kii mooy daaray Bay Modou Sànqe, kër Bay Modou Sànqe, loolu moo ko fa ñeenteel. Fa laa jànge li ma jàng ba yegg si fii ma yegg si ci kàttanul Yàlla ak mayam. Jàng naa alxuraan, maa ngi koy jàngale. Am naa yeneen daara yu dut yi it, ndax daara yi fi soqee ko war naa mat juróomi daara. Benn daara nga Ndar, benn nga Cees, benn ngi Kër Kàbbu, ñaara ngi Ndindik sëñ Fallu gi, benn ngi ci Ndindi ka ca kaw. Yooyu yëpp ci daara ji lañ bokk. Xataayu daara ji ak mbooloo mi moo tax ñu tasaare daara yi. Su ko defee nag, li nga xam ne moo ñu ñor mooy def te Yàlla tax, ndax daara ji biñ koy sampi dañ neen dañuy jàngale ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Leneen lu ci dikk yi da cee dikk. Dëgg la, ñoo ngi góor góorlu si ñuy dëkkandoo it, ñu ngi ñuy dimbale lañ man. Suñuy dëkkandoo ñu ngi ñuy dimbale la nu man seeni kem kattan. Donc it wax dëgg Yàlla am ñu ngi góorgóorlu la ñu man ci seenum njàng. Waaw, di góorgóorlu guddi ak bëccëg, di def luñ man ak luñ mënut ngir bëgg ngóor a ngir taxawal lislaam, ngir taxawal yoonu, gën a dekkal yoonu murid. Ndax yoonu murid leen dong ko yor mooy jàng ak jàngale. Lu dul loolu rek, te àdduna moom jàng ak liggéey fi ne. Ku nanguwut a jàng, nanguwoo liggéey nag moom sa mbir du neex a xam. Yal nañ ci Yàlla musal ci nangoo jàng, nangoo liggéey. Ñu nag loolu la ñuy def, dañuy boole jàngale ak jàngaleb liggéey, ndax àddina wóorul. Loolu la ñuy def li ñuy nekk nekk Touba. Bisimilah, bu fekkee naam nga leneen looy laaj, ñi ñu continuer ci beneen laaj.
Jërëjëf papa. Kon mu mel ni kii, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Ndaamaatu, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Mbacke Diagne. Kon mu mel ni ki papa, ñu bëggoon laa laaj rek ba xam daara ji ndax alquran rek lañ fiy jàng, wala am na yeneen téere yoo xam ne téere xam-xam la yu ñu fi jàngee, wala ndax xale bi day mokkal alquran dem wutiwaat feneen fu muy defee majalis?
Su ko defee li nga wax ci laa lay tontu. Man dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi génne ci daara ji tey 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 rek am loo yóbbaale. Dañoo boole njàngalem alxuraan ak njàngalem majalis, jàngale xam-xam. Ndax fi ñu toll am na ñoo xam ne jàng nañ fi ba weesu nañ risaala, am na ñoo xam ne fii ñu toll nii ñu ngi ci Seexul Xaliil, lépp génnu daara ji. Kon lépp lañ fay jàngale. Bëgguñu rek ku fi génn rek ñu naan lu mu doon def ca daara ji. Waaw, dañoo bëgg ku fi génn lu mu tuut tuut rek nga am loo ñibbiwaale. Waaw, donte ab laxlar yu sax ngay jàngit moom, duñ seetaan kenn mu bañ a jàng xam-xam, waaw.
Bëggoon nañoo xam tamit papa, ndax xam daara ji, maanaam ginnaaw borom bi subhanahu wa taala ci ak ndimbalam, yow rek yow yaa yor daara ji, wala am na ñeneen ñoo xam ne ñoo lay jàppale? Ndax ku yor ay xale, dund bi dañuy wax dund bi, maanaam ndax yow rek yow yaa yor di leen dundal, wala am na ñeneen ñoo xam ne ñooy jàpp ci daara ji?
Am na ñeneen ñu ciy jàpp, jàpp goo xam ne du goo xam ne gu xéer la. Nit ku nekk kem kàttanam rek la mën a def, te doo forcer kenn na ko tey nga dimbali ma. Man nag li ma man maa ngi koy def ci sama kem kàttan. Bëgguma ñu xiif, bëgguma ñu mar, bëgguma it ñu yalwaani, ndax gënalu ma. Su ma sañoon it kenn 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 du génn kër gi. Waaw, donga nag loo ko man man mu def loo yëgul. Waaw.
Dëgg la, mu mel ni kii am na solo, te bu ñu déggee ci ay waxam dafa mel ni kii nee na dafay def te Yàlla tax. Kon daara ji amul lenn loo xam ne lu ñuy séntu la ngir weer wu dee ñu ne yaay ndongo yi di lañ fi andi wala yu demee noonu. Kon mu mel ni kii waaye Yàlla ngi nii, ñu war koo jàppale te Yàlla rek tax, ndax bu ñu gisee maanaam ci ab âge am ni mu toll, ñu xam ne kii dafa yaakaar Yàlla kese. Mu mel ni ki ci ni mu waxee, ba mu jugee ci daara ba tey mu ngi ci daara di jàngale alquran. Kon kii day def te Yàlla rek tax, te itam wóolu na Yàlla, ndax mu mel ni ki am na ci ñoo xam ne dañuy ubbi daara waaye duñu wóolu Yàlla, su mettee ñu dem seeti leneen. Kon mu mel ni ki ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne yaakaar na ko ci wàllu daara rek, Yàlla dimbali ko ci ba mu am ko ci, mu nekk daara joo xam ne itam lu barkeel la, ba képp ku fi jógee itam la nga fi jàng doon loo xam ne itam lu barkeel la. Kon papa, mu mel ni ki laaj bi nga xam ne dañ ciy ñëw ak yow moom moo di, xam nga Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa wax ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi darsa faxat. Ñu bëggoon a xam ndax xale yi dañ ci boole li nga xam ne moom moo di wàllu tarbiya, yaa ngi leen koy defal, wala dañuy jàng alquran rek?
Waaw, wàllu tarbiya ñu ngi leen di tarbiya ci wàllu téere, muy téere xam-xam. Ndax ab liggéey bu ñuy liggéey ca àll ba, nga xam ne ci liñ daan tarbiya taalibe laxasaay yi amu fi. Da ngay nit ki day def loo xam ne jaaduwul, nga woo ko ba mu ñëw, nga ne ko lii du wàllu gor, lii du wàllu jullit, lii du wàllu nangam. Waaw, li dig murit mooy nga aw yoonu Sëñ Tuubaa, lépp lu muy tere nga bàyyi ko, lu muy dig la nga nekk ci. Tarbiya boobu la ñu nekk ak jàngale njàngale ma alxuraan ak di leen jàngal xam-xam. Waaw, loolu mooy tarbiya bi.
Jërëjëf. Mu mel ni kii itam bëggoon nañoo xam ki nga xam ne ab taalibe la te Yàlla rek ñor ko, te alquran rek ñor ko, bëggoon a jàpp ci daara ji, maanaam ci lan lay jàppee ci daara ji? Ndax terrain lay joxe, wala ndax ciment lay joxe, wala ay matelas lay doon, wala yére yu xale di sol? Bëggoon nañ koo xam tamit ñi nga xam ne itam dañu jug te Yàlla rek tax, ndax dama wax ne émission bi lépp lu ci waay def rek na ci yaakaar Yàlla, ndax mu mel ni ki amuñu fayu kenn, ñun ñi koy defit Yàlla lañ ci yaakaar. Ki yëkkati alalam itam ubbi li nga xam ne moo di Mafatihul Bichri, fayug Yàlla la yaakaar. Kon mu mel ni ki nga xam ne dafay def te Yàlla rek tax, fan la mun a jàppee ci daara ji?
Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ciy jàpp, ku ñuy wax kii baabu Baaba Jaxumpa mi ngi ciy jàpp. Moom Espagne la ne, dafa def booba benn daayira bu ndaw, lu mu fa jël yót ma ko di leen wax fa dooleem toll. Am na keneen ku ñuy wax Moor Ñasit, def na benn daayira moom itam, lu mu ca faraatu daf ma koy yót. Noonu la ñuy taxawee. Waaye ndimbal moom ni ñu koy bëggee mooy kay dimbalee mooy seet fa dooleem toll ak fa kàttanam toll ak man-manam toll. Waaye ab donga bañul mat la, bañul mbubb, bañul ab ciment, bañul ay lal. Waaw, donga moom lu mu am jël ci lépp lu baax rek, donga bañu ko, waaw.
Bëggoon nañoo xam itam maanaam daara ji ban wan tur la yore. Ba pare itam ndax yeneen daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biti itam nga lim fi léegi, ndax wenn turu daara ji moom dañu yóbbaale wala dafa am yeneen tur yoo xam ne ñoom nga tuddee daara ji?
Maanaam wenn tur rek la daara ji tëddee, muy Naylul Maraam. Naylul Maraam, Sëriñ Bas moom Sëriñ Fallu moo ko tuddee woon. Moo ko tuddee woon. Ma ne ko daara ji aw turam, mu ne ma nañ ko tuddee Naylul Maraam. Noonu la tudd, nga xam ne ku fi dikk am la ngay wut, mooy Naylul Maraam.
Jërëjëf papa, lan mooy sa numéro téléphone bi nga xam ne kii seetaan moom la la mën a jotee?
Mi ngi may mën a jotee ci 77 553 93 08. Loolu numéro la. Beneen bi mi ngi doon 76 466 57 91. Benn bi mu nekk 33 978 66 00, waaw.
Jërëjëf, lan mooy sa kàddu yi nga xam ne moom ngay dénk ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal def ko ci Alquran?
Waaw, ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Alxuraan, fi sunu Borom ne: "Man xamila saalihan fa li nafsihi." Jëf ju baax ku ko def, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. "Anfiqu mimma tuhibbuuna." Nit ki li mu gën a bëgg, su bëggee mu yokk, loola lay joxe. Waaye nit du joxe lu mu bëggul. Li nga gën a bëgg moom ngay joxe, Yàlla joxaat la lu ko ëpp. Noonu la ñuy def ci yoonu Yàlla, waaw.
Jërëjëf papa. Kon mu mel ni ki numéro yooyu nga xam ne moom la wax mi ngi noonu di daw ci suuf. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci daara ji, mën ngaa jaar ci moom directement, incha Allahu rabbi. Lépp loo xam ne itam jox nga ko, Borom bi subhanahu wa taala dina ci indi fay, ndax wax na ko léegi: "Man amila saalihan fa li nafsihi." Wallaahi.
Def lu baax rek moo gën.
Moo am solo, dëgg la.
Foofu dañuy wax ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf-jëf ju baax, maaska giñ maas fa li nafsihi jooju, maaska googu moo lay yenu. Waaye man asaa fa alayha, ku jëf-jëf ju bon, yaa koy yenul sa bopp, mooy maaska kaw ga, waaw.
Wallaay, am na solo. Jërëjëf papa. Kon mu mel ni ki dañuy dem rek seeti ndongo yi, ñoom tamit ñu taril ñu Alquran, ñu barkeeloo ko. Saa su nekk ma wax leen ko, jàpp leen ci daara bu baax a baax, ndax képp koo xam ne yëkkati nga sa alal def ci daara rek, yaa ki toog di jàngale yéen ci yem képp, la ko Yàlla di fay it loolu la lay fay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: "Iqra'u alquran fa innahu ya'ti shafi'an li ashaabihi." Kon mu mel ni ki yëkkati alalam def ko ci, mu ngi bokk ci li ashaabihi. Kon mu mel ni ki jàpp leen ci bu baax a baax. Papa, dañuy dem rek seeti ndongo yi, su ko defee ñu taril ñu Alquran, comme ni mu ko waxee rek, ñu barkeeloo ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى نارا الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر ولا شكر للعالمين. وكأين من قرية أتاها أمرنا فأتبعناها. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم. Abajada wasa ataya kalama sanfada karasata sakasa sakasa ibijiri ibisi iti kilimini sinfidi kirisiti sikisi sikisi ubujudu uwusu utu kulumu sunfudu kurusutu sukusu sukusu. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقدير. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كان منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون. وإن كل لجميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعنابا وجعلنا فيها من العيون. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين هم يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث بغير صدق الله العظيم.
قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee da woon rek, macha Allah, defe naa ne gis nañ fi lu kawe sax suñu njortu, ndax gis ngeen xale yi, macha Allah, alquran ju am solo bi nga xam ne moom lañ doon tari, te gis ngeen itam ñi ngi ko doon tari ci wàllu tajwid, waaye itam gis ngeen niñ doon génnee maxaarijul xuruuf yi, am na solo trop. Kon mu mel ni ki nii rek lañ ko bëggee saa su nekk di jaar ci daaray alquran yi di ci barkeelu bu baax a baax. Kon mu mel ni ki ñu ngi ba tey ak suñu sëriñ, suñu xarit, waaye suñu papa itam mu di Sëriñ Mbacke Diagne, ndax ñun yaakaar nañ képp koo xam ne rek dafay yëngu ci wàllu alquranu karim, dañ koy daal di def suñu soppe, def ko itam suñu baay, rawatina itam mu tolloo ak ki nga xam ne moo di suñu waajur. Yal na Yàlla yërëm ko, moom it jàmbaar la woon, nekkoon koo xam ne itam da daan taxawu li nga xam ne moom moo di alquran karim, daan wattu téere Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko ci barke alquran, ci barke li nga xam ne moom la fi xale yi def tey. Kon mu mel ni ki papa, dañ lay jox rek nga daal di joxe sa kàddu yu mujj, su ko defee itam ñu daal di tëj li nga xam ne moom moo di émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kàddu Daara yi, te lépp loo xam ne dafay ñoŋal diine l'islam, yitteel ko fépp foo xam ne daara nekk fa itam, ñu fas yéene faa dem daal di koy wane ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun saa su nekk télévision Mafatihul Bichri. Kon ñu jox la rek nga joxe say kàddu yu mujj, daal di tàggoo.
Waaw, sunuy kàddu yu mujj de mooy sant ak gërëm ak sargal leen, xam ne yéen a ngi ci li leen war, yéen a ngi ci yoonu la leen war, ndax képp koo xam ne dangay jotal alxuraan ba ku ko jotut man koo jot, war nañ laa sant. Te lii it dana tax ñi nga xam ne ñooy jàng ka jàngale gën a am taxawaay ci li ñuy def. Dëgg la, doonte sax àdduna taxu ñuy def, Yàllaa tax ñuy def, waaye kuy liggéey, képp kuy liggéey, bëgg ku ne la waaw góor, bëgg ku ne la jërëjëf. Ndax su ngeen fi dikkoon ba dem ma ñàkkee leen kersa wala ma wax leen wax ju ñaaw it, du rafet, ndax yéen a ngi ci li leen war. Kon nit bu nekkee ca la ko war, da nga koy sant, gërëm ko, gën ko caa soññ mu gën a góorgóorlu. Lii ngeen di def lu rafet la, te Yàlla na leen ci Yàlla gën a xiir, man leen kattan gi ak man-man bi ak tal gi, Gone yi nga xam ne it ñoo nekk nii di jàng alxuraan, nanu gën a góorgóorlu, ndax lii bett na ma, bett na leen. Ndax tey yéen ñii xamu leen fu ngeen ne tey ci àddina bi yëpp, yéen a ngi fi te yëgu leen ko, dafa xëy dal ci seen kaw. Kon nag loo nit ku nekk day bañ ku ko bett, na ngeen di góorgóorlu guddi ak bëccëg, ndax dañuy wax ne nit ki day socc ndax ree day bette. Waaw, gannaaw ree day bette, nit ki war nay soccu fu ko ree dikkale, bu siiñee am ay bëñam weex tàll. Nit ki day góorgóorlu fu mu toll. Loolu rek laa leen di dollee soññ, di leen ci dollee gërëm. Yéen ñii maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ahmadou ak télévision Mafatihul Bichri ak Mouhamad Jaxate mi leen fi indi, nga xam ne yéen a xarito, yéen a ànd liggéey bi, moom itam maa ngi koy sant di ko gërëm. Yéen itam maa ngi leen di sant di leen ba yàlla na Yàlla def fan yu gudd ak wér ak man saayiran wa baatinan bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam, barka Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Kon macha Allah, sëñ Gora, gis nga ñoo ko gisandoo. Defe naa ne ñaan gi rek jar na bàyyeekoo ba New York, comme ni nga ko defee rek, ñëw fii ci Sénégal ngir teewlu li nga xam ne moo di Alquran Karim. Kon mu mel ni kii papa, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax mu mel ni kii bariwut ñuy amee ni émission wax la rek nga nangul ñu, wékk lépp ci Borom bi subhanahu wa taala. Ndax mu mel ni ki bu ñu gisee rek ni ñu la fekkee ci daara ji, xam ne dara yitteelu la lu dul Borom bi subhanahu wa taala. Te itam ñu ngi ñaan Yàlla nga am ngërëmam, ngërëmal Cheikhul Khadim mi ngay sàkku itam, Yàlla nga ko am, Yàlla nga jël ci moom juróom-ñaari jikko gannaaw ndeysaan turandoom nga. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax, yal na la barke alxuraan dal. Ndax mu mel ni ki du ñu gisee góor gu toll nii rek di yëngu ci alxuraan ba tey, dañuy jàpp ne rek wóolu Yàllaa ko fa bàyyi. Ndax mu mel ni ki nit a ngi ci leneen di yëngu ngir am àddunay kese, te mu mel ni ki ku yoo wóolu Yàlla moom, yaakaar naa ne sa lépp da nga koy wékk ci Borom bi subhanahu wa taala, waaye wékku ko itam ci alxuraan. Li nga xam ne itam moom la fi xale yi tari, xaraf bu nekk Yàlla na ko Borom bi subhanahu wa taala fay. Kon ñu ngi sant bu baax télévision Mafatihul Bichri itam, ñoom it ci góorgóorlu gi nga xam ne ñu ngi koy góorgóorlu ci tasaare l'islam, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di dénk suñu papa ji comme nañ leen dénk woon yoroon daara. Jàpp leen ci daara ji te Yàlla rek tax. Lépp lu ngeen ci def it, ñu def ko te Yàlla rek tax, ndax Yàlla fay leen ci barke Alquran Karim, ndax mat naa jàppale. Daaraa ngi ni ñu war cee dugal seen loxo, jàppale ko te Yàlla rek tax, ndax alquran ji fi nekk ñu sàmm ko ngir bu ëllëgee mu mën ñoo ramm. Kon sant nañ bu baax a baax, di sant itam sëñ Gora, moom lañ àndaloon ci wàllu caméra bi, sant sëñ Mouhamed Jaxate mi nga xam ne itam moom lañ fi àndal ñëw ci daara ji fii ci Ndaamaatu, ci daara Sëriñ Mbacke Dieng. Kon mu mel ni ki sant nañ bu baax a baax, sant képp koo xam ne rek mi ngi àndoon ak ñun ci émission bi di Kaddu Daara yi. Soxna Jamilatu Jaxate, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.